Ndeke dafa am keneen ku mu war a takk. Yow daal maa jékki-jékki gis ci sama poche jëkkër 3 millions.
Merci Rosita, ma chérie, bisous naa la.
Millions, 3 millions. Ndeke moom dafa am ku mu war a takk. Man ma toog di misère ne peut-être situation yi ko jàpp ak.
Ndekete doomaraam bi lim la waroon jox yëpp nga dëndeex yéen ñaar, mu ngi koy économiser pour yii la ñuy def.
Xam nga nu ma def, maa gis jël 3 millions yi. Jël 3 millions yi, mercredi ba tey mi ngi wër te nekk di ma wax lii réer na. Bi mu jour bi ma ko jël ci mercredi bi laa ko woo ne ko sama yaay dafa feebar nangam nangam, dama ko benn 100 000 francs, mu ne ma yoruma. Fi mu ne nii mënumaa wax am na lu mu réeral. Maa ngi nii toog te doomaram ji mayoon na ma benn terrain, maa ngi xalaat ba xam ma jël ko jox ko sama yaay ñu xool luñ ci def wala ma delloo ko.
Ah, yow loo ko boo ko wuy ma xarit kay takku, xanaa xamoo buñ la takkalee da ngay am takku dënn. Ana takku dënn ga? Takku dënn gaa ngi nii nga yor xarit, takku dënn en avance.
Yàlla, wax dëgg fi mu ne nii sama fit baa ngi patti patti, mi ngi bàyyi.
Góor ñi lii lañ leen di wax, góor da nga koy yërëm, xamuñu ku leen yërëm. Xoolal kii.
Doomaraam la.
Xoolal kii, 1000 francs ndékki, añ, reer, 1000 francs s'il vous plaît. Kii wàcc léegi di jooy 3000, kii 1000 francs, kii wàcc léegi 3000, moom sax 1000 francs chaque repas.
Kooku amul lu ko metti. Ma yor ñaari xale te sama yaay situation man comprendre naa, mënuma di ko woo tout le temps di wax.
En plus ñaari doom.
Moom laa lay wax nii. Mooy génn ba 1 heure du matin, man daal maa for ci weer te moom man sama jëkkër ñàkkul. Ñàkkul, mais bi mu kiiwee ma ne peut-être décès bi la ak kii daf may jéem a tis xool fi ma toll ci moom, parce que àdduna bi maasé nañ ne kii du la sëyal te may bés maa ngi yow ñoo yem làkkat. Sama jëkkër bi may tax xama ñaata la ma jox. Bëgguma wax sama kii.
Sa may bu njëkk.
Bi may takk 300 000 lañ jox, parce que xam nga ñun làkkat yi. Sama maam nee na ñun prix fixe la, lii lañu lii Léegi loo jox sa jabar yéen ñaar la.
ngay yaa gaaw.
Loo jox sa jabar yéen ñaar la. Léegi yow lii nga koy jox pour maanaam.
Cela veut dire yow lan nga joolaa nga.
Waaw.
Waaw, ñun de duñu laaj joolaa yi moom, boo leen di takk moom kenn du la laaj. Ñun moom ñun ay teralaateeg yooyu sax ñun du suñu mbir. Joolaa moom boo ko takkee noppalu nga. Ñun yooyu yëpp du suñuy aada.
Merci.
Ay teralaatee, ay laaj lu bëri. Ñun daal dañ ñuy saraxe, ñun dañ ñuy saraxe.
Merci yaa waay.
Joolaa moom mooy xeet goo xam ne boo ko takkee noppalu nga. Yooyu yëpp du suñuy mbir.
Fi mu ne sama karaw yaram bi yëpp a taxaw, waaye waa ji ñemewu maa wax laaj carrément. Fi mu ne mi ngi va et vient fu ne mu dugg fa lu ne.
Wuy ma, xaalis ba xaw ma foo ko denc, waaye fa nga ko denc noonu na fa gën a toog. En tout cas denc ko koo xam ne yow it duñ la ko def sàcc kat bi ñu sàcc. Yow it boobaa doo ñeme yuuxu ndax dangaa sàcc.
Moom laa lay wax nii.
Kii nee na ko ajur ajur kay yow xolal. Buy ma la ko kële defee woon, yow yooyu ngay def, buy seet ngay seet ak moom. Bis bu la ko waxee seetle ko, ma ne ko seetle ko.
Waxuma de, waxuma de, mais man damaa yeew sama ba mu dëgër ne sama tension bi daf maa yëngal. Ñemewu ma ndax sama tiitaange bi su ma buggee def comme si que dara xewul mënul nekk. Sama tension bi.
Mbaa du seetle woo ko sax ndax sa tension très bien.
Su taalee lampe bi ma ne ko.
Léegi moo woyu ba pare mu ngi ree way dee. C'est très bien. C'est très bien. Ba pare yow la doon économiser la, yow la doon dajaleel parce que yaa sonn, yow yaa fi doon ñànkatang di sombi gerte.
Loolu moo ma metti.
Waaw.
Man dama ne woon dama koy téye ba mu ñëw laajte ma. Bu boobaa ma ne ko lan moo tax nga yor somme bi, su ma la laajee nga ne ma nangam nangam nangam.
Bu boobaa da nga ko koy delloo, bu boobaa da nga ko koy.
Bu boobaa dama ko koy delloo, mais comme si que dem naa ba dégg muy wax téléphone, doomu xaj bi ndeke mi ngi wut leneen. Man bañu ma, man bañu ma, parce que nee naa ko bu la neexee takkal ku la neex, mais sëgëm nii la
C'est exactement Ariana, loolu laa ko bëggoon wax, ne ko dénkaane sa bu ko def parce que wóorul. Ibbil sa compte bancaire ca banque ba nga dem teg ko fa, àdduna wóorul.
Sama yaay bi ma jur sax yëgu ko.
Dama teg ko ci banque ba xarit, nga xoolal compte boobu nag, fàttel ne existe na ba bis bu mu ko soxla.
Dama koy fàtte, dama koy fàtte te fi mu ne nii moom laa doon xalaat ba xam su ma ko ma jox ko sama yaay ñu kii terrain, mais terrain bi su ma ci laalee dara rek instant
Non, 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 loolu kay mooy daa mel ni nga sàcc rek taxaw ci mbedd bi naan wuy xool leen li ma ana xar mi nga bàyyi buum bi. Boobaa dana xam ne fa ah déet xarit, yow tam yooyu kenn du ko def, sàcc rek dem tabax sa kër, pourquoi? Ah, da nga koy bàyyi ba ñëpp fàtte sàcc gi xarit, nga naan ko jar na sax, nga naan ko bokk naa nat Foo jëlee xaalis? Nga ne ko sama mag wala sama tonton wala kii moo may jox chaque mois may natt. Bu demee ba natt ba, bu la nee combien de temps, nga ne ko 2 ans 3 millions wala 1 an 3, waaw, nga wax ko daal ne natt bi may waxal lu logique loo xam ne dina dugg ci nopp aussi.
Loolu laay def.
Comme ça boo demee ba nga xam ne fii natt bi baax na, xarit, nga ne ko teggi naa ñaata, nga ne ko teg si bu ko wax sax 3 millions, dolli ci somme bi dara.
Jeex na.
Kay nga ne ko waaw kay, nga ne ko 2 millions la wala nga ne ko 1 million 5, mais bu mu mës a somme 3 millions moom génne ko sa gémmañ gi ci gàttal.
Wala soit ma def neen maag sama yaay am nañ complicité. Est-ce que du ma jéem a dem këram, tàgg ko dem këram, waxtaan seeg moom, moom mu dem jënd beneen ci turam.
Kii nee na lekk si dibi bi laay wallaay, demal yóbbu say doom, invité leen ci ruqu, ngeen lekk seen yàpp ba yéen 10 ans du ngeen ko toog, du ngeen lekk ci yàpp.
Yaa ngi dégg? Parce que kii koy xale la yow, xale.
Waa awra xarit, awra, awra cucu bébé.
Ah, maa ngi jégalu.
Waaw, am
Awra bébé, billahi wallahi taala, wala bis te mënu ma koo gëm. Xoolal sama loxo kii bu mag bi, baaraam bu mag bi ak beneen baaraam bi lànka laa ko doon téye comme koy foo xale.
Baaraam bu mag bi.
Bu mag bi ak beneen bi lànkal bu gudd bi, ñaar yooyu laa ko téye woon.
Ndax ndaw.
Affaire bi mel ni spaghetti.
Te nee na daa koddaloon noonu.
Code, ah, nee na daa ko dal de.
Oh.
Man nag booba laa ci génn. Ñu naan damaa amee rab ak damaa dof ak sama xel bi neexut. Man xam naa ni ma xam, mënuma wax ne sama yaay looloo fa nekk. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Allo?
Yow rek la ñuy déglu Collé, sa réseau bi tamit stable de.
Maa ngi jéggalu.
Am
Léegi nag kooku ma bule naa ko ndax duma fa dem, man dama dugg ci bu gàtt.
Ok.
Waaye dama am keneen koo xam ne besti besti xale bi jantal na te nopp naa ko de.
Waaw.
Waaye da na ko waa envoyé affaire bi de, nee na bàyyi ma gisante, waaye tiit naa de parce que man photo bi ma envoyé ma toog, man seenu ma marqué de besti, tiit naa de.
Photo bi mu la envoyé seenoo la?
Envoyé wu moo photo nuit de, photo normal la ma envoyé comme toog ci nii, mën naa la envoyé photo bi nga xool wala.
Ah, envoyé ma ma xool ba xam dinaa gis dara. Xam nga sama bët yi day sori. Ma ne ko man damay bëtt pantalon bi di xool li ci biir, noonu laa mel comme jinax, curox curox rek. Si góor ba ji, góor ñi buñ ñu gisee ñun suñu taat yi la ñuy njëkk a xool, ñii sa ween yi la ñuy xool, ñii sa taat yi la ñuy xool. Waaw, ñun tamit c'est normal buñ leen gisee ñun tam ñu xool. Waaw, eggali leen suite bi, ñun tam ñu xool fa ñu war a xool, mu ngi noonu. Ah, yow tamit.
Allo?
Yi loolu.
Allo?
Ah xarit, xaaral ma xool rek. Waaw, waxuma lool de.
Ah.
Kaw gi moom ça va.
Wa macha Allah, waaye ma suuf.
Ba pare coof la nag, si dafa coofe, il est trop beau.
Ah.
Ma ne ba pare il est trop beau.
Eh.
Waaye li ma jaaxal ci photo bi nga ma yóndee mooy fi mu daggee photo bi.
Xaar ba ma xool ba xam bi ma envoyé daa kiiwul bu baax.
Ah déedéet déedéet, daggul, sama écran bee ko muuroon.
Moo baaxul besti.
Moom la.
Léegi nag damaa tiit ndax tuma ji gisuma fi luy marqué de besti.
Wuy ma. Xarit, dara marqué wul de.
Ah, tiit naa de.
Yee, ah xarit, fii gisuma fi dara de.
Ay besti, sama fit bi dem na de.
Ah, ba pare pantalon short bi dafa ne ñàpp ñàppaaral fa mu wala ñàppaaral.
Loolu ma tiital ma ne
Ma ne ko fa short bi war a ñàppaaral foofu la ñàppaaral nag, waaye gisuñu dara, c'est ça le problème.
Loolu la de, te man damaa yaakaar man maa amoon sens awra daal.
Nee na bés si des sol noir fumé pour ngeen xool sama verre yi yéen de. May wax am na ñoo xam ne ci benn commentaire ci benn vidéo buñ dagg, kooku naan dama zoom bëtu bés yi pour gis lu muy xool. Moo tax léegi bu may xool damay sëgg bu baax. Merci Brigitte.
Gis nga ko te photo bi, photo yi ci gën a ñaaw ci la bokk de, boo dee def na ko waaye.
Ah, dafa boo na ba pare mu mel ni mbëru làmb de. Ma ne ko mu ngi fees dell ci kaw.
Moom kay macha Allah.
Mais fu ñu bëggoon mu fees dafa vide.
Waaw, te xam nga man foofu ma.
Fa am solo moom dafa vide moom, je sais pas ba xam danga kaa lem nga yóbbu ko ca ginnaaw wala nga yóbbu ko ci kaw wala dafa fekkoon mu nekk au repos, te moom bu nekkee au repos day mook aanaay tolloo taay wala c'est comment, on comprend pas daal.
Ko xool de, te dinaa ñëwaat fi andi la retour bi nag.
Ah, andi ma retour, waaye xarit, ah, gisee leen.
Day loolu kay gëmbal sa ndox gumba bis te sama seet sa élément la, dinaa ko xool de.
Waaye yow tamit, ah, si ñi ngay tombeel tamit, pourquoi boo jógee ci lële dal ci ah.
Wallaay wallaay. Man da xawma lu ma daal, xawma daal man.
Jóge ci pipi dem ci kaka, pourquoi?
Bii daal moom.
Bu ndawee.
Ni ngay sélectionné dara baaxu ci, parce que yow fa nga war a concentré wu, yow ci kaw, yow kaw ngay xool ba pare doogay calculer suuf, non.
Non, non.
Suuf ngay xool di yëg ci kaw si. Li ñuy doyee góor gu mignon te munoo dara ci lal bi.
Ah.
Pourquoi?
Ah, lu mignon mignon, damaa bëgg kaw lal de. Man bu mënul bu ma gisul, ma fa gisul dara, damay daw de.
Mignon te sa tubéy dafa vide moom, xarit, jubalal. Ma ne ko bul jàdd fi ma ne yow jubalal, tàllal la rek foo xam demal. Pourquoi? Mignon te sa dara baaxul, ñaawal te sa lépp baax, j'aime bien ah.
Billaay, man su ma fa demee dara nekku fa it, damay daw génnaat. Lal moom dama ko bëgg moom.
Ah, foofoo ëpp solo de. Ah, yow koy xarit, bàyyi li ngay def nag. Te ay jeune lañ, màggete guñu, deewaguñu, xarit, ñu ngi nii di dund te dañuy def lu koy dund di def. Nee na aw ma chance awra.
Aw ma chance de.
Xaaral ma annoncé cas bi parce que dafa rëy. Nee na moom toog na ci commentaire yi fii, xam naa déggu leen lu mu wax, waaye bàyyi ma dul dul gi. Nee na toog na ci commentaire yi, mu gis co-épouse am, cela veut dire en langue kële olof Kocc Barma, wujjam la gis fii muy jaay neex di wax di waaw kay di ko provoqué. Waxu ko waaye maa ko duulaale noonu di ko provoqué.
Si parce que day ndamu, day ndamu, foog ni yëgu na, yëgu ma ni takk nañ ko.
Wuy yaay yooyu, takk suuf. Wuy ma, wuy ma, wuy ma, pause, pause, xarit, pause. Xaaral ma xool sax, yow moom booy coupé ma lay rappelé. May ma toq rek ma dugal publicité.
May ma rek ma yëkkati. Mën naa wax santam ba mu xam ne moom laay wax.
Ah, waxal sant waaye bul tudd tuur, xarit, bul tooñ.
Waaw kay, Seck si la naa xaama baaxantal la ko. Je voulais juste te dire que ni jarul ñu mel ne bu takk bi, parce que yëg naa ko dès le début, soi-disant deuxième njëkke, doomu xaraab bi mu doon sa bëri waay ñeme ni vague.
Deuxième njëkke.
Mais rek sama deuxième njëkke, cousine am la ñëw noonu ne dañ koo takk takku suuf. Pour yéen seen waay ji dafa am dara, yorut sarab xoonam. Kër gi ñu dëkk, ngeen teg ci seen làmmiñ, yow ak sa yaay ba ngeen placé wu. Sama kër papa la neel un.
Un.
Da ngeen ne dama mënuma jur doom ba tax na mu takk la, moom moo yolom le ay affaire am dara baaxu su mel ni butitu ginaar.
Oh.
Da ngeen bëgg a ñëw.
Neel deux, deux, deux.
Loolu laa amoon ci lu ma leen doon wax.
Oh.
Merci, merci. Comme moom dégg na ma rek, waxal sa yaay ne que kër gi ma dëkk tuxu ba tax na ngeen bëgg a ñëw placé wu. Seen doom yorut 5 francs, kër gi sama bàyyee ko moom.
Wuy yaay.
Santul Sekk.
Wuy.
Leer na wala leeru?
Leer na.
Ki leen takk ñi ngeen xam ne daraam jógut. Moo raw butitu ginaar. Ngeen di fang fa foog ni maa bañ a jur, bañu maa jur, moom moo ma mënalul dara. Damaa toog ànd ak ngor ak sak di ko muñal.
Wuy yaay.
Loolu tax ngeen dugg yéen ñëpp ngeen silence ma noonu daan may bloqué bañ ma gis takk. Yëg naa ko, damaa amul seen jot.
Waaw, waaw.
Liggéey def sama bopp laa tal. Doomaraam yi ngeen doon, ngeen mel ni araw fonde. Merci.
Ayo, li neex na waay yow. Eh, ana wujju bi? Non, tey damay dem ba 17h30. Ana wujju bi? Wuy ma, wujju, may naa la ba 17h30. Ñu ngi ci 17h. Am nga 30 minutes ngir Yàlla. Wujju bi, may naa la ba 17h30. Wooteel. Ah, dañ laa bàkk nag, xarit, doo ñëw nga tontu yow. Sa moromu jigéen la. Wuy ma. Wuy ma, li may wax la. Merci Brigitte. Dara bëgg ma ci nag, bu leen ma dëkkal fu ma dëkkul. Xaw naa seytaane mais tuuti rek, ma ne ko tuuti rek, waa tuuti rek. Wuy ma, wujju gi, wooteel nag, may naa la fii ba 17, léegi laa naroon pare, mais may naa la ba 17h30. Waaw waaw, Tidiane ñëwagul, 30 lay ñëw. Kon ma yii te suba duma live, kon dañ koy prolonger. Wooteel ngir Yàlla, ñu xam ndax kii li mu wax noonu la wala du noonu. Xam naa dalay sosal rek, dalay sosal. Oui. Nee na man la, xaaral, wuyaay, nee na man la. Waaw, woo ma, woo ma, comme yow la, woo ma, woo ma. Xarit, woo ma. Maa yow la. Ah waaw, moom la. Attends. Allo? Oui.
Allo.
Waaw, ma chérie.
Waaw, bés.
Ça va?
Waaw, dama ñëwoon répondre à propos bu fi yéegoon sànq.
Kan la noonu?
Parce que am na ku fi ñëwoon di wax ne jëkkëram dafa takk njëkkeem ba wax sant bi. Man nii la, man maay jarul may wax sama tur, maa sant Seck.
Wujju ba ñëw na, wujju ba ñëw na, wujju ba ñëw na, wujju ba ñëw. Eh déedéet, wujju peccor gu ba la. Yow lañ fi jiiñ, waaw.
Waaw, ki doon wax loolu, évidemment man ak jëkkëram ay cousin cousine lañ. Man la jëkkëram takk récemment, ma doon ñaareel. Man nii la.
Kon yaay wujju bi. Eh, li neexati na waaye yow, lii du ma ko laal. Wuy yaay.
Parce que bu si teg woon, bu wax woon ba jaay sama sant sax, du ma ko tontu.
Dëgg la, sa sant la jaar de, dégg nga ba pare dalaa tagg nag, wax na la fi keteme. Loo lim la wax de, bugguma cay jaaraat tellement que dafa ñaaw.
Man ma rëy ak ma pataa ak lu ma mënti toolu, Jëkkëram ñëw na takk ma ñaareel. Xam nga histoire bi fu mu jógee mooy sori, ndax maa jëkkëram xale ba garaa dañ doon génn, yàgg nañu. Mu dem ba takk ko moom, may ma deuxième njëkk. Jëkkëram ëlbati ko ñëw takk ma, damay sëy ak moom parce que deret moo ñu boole.
Wuy yaay, waaw waaw.
Comme moom wees wees la, moom tubaab bu ñuul la, man duma tubaab, sénégalaise la, fii laa dëkk. Moom lu ko metti man naqari teguma ko ko de, nee ko waa këram ak ay gorom bu ñu ñëwaatee samay umpaañ ñëw takk si ma, dama koy sëyal.
Très bien.
Mu baax lee mu bañ a baax lee yëpp, man dama koy sëy.
Ah, nee na affaire bi baaxul de, nee na banaana fuusaa la.
Loolu moom lu ñoom la rek, mu baax leen mu ñàkk baax leen, man deret moo ma boolee moom.
Waaw, dëgg la de, sa cousin la, dalaa lew doomu nag eh.
Xale la ñu nekkoon ba gara, moom na Yàlla dugal na moom lañ takk aawo, mu ngi sëy, mu ngi gérer. Buñ ma takkee man, de ce fait que ñee boole ko ko ñàkk ko boole ko, man loolu sama yoon nekk.
Nga doon ñaareel xaritu jëkkëram nag, waaw waaw.
Waaw.
Nga ñëw rek di dagg xolu nit ñi eh.
Soit ma ñaaw ma modde, takk nañ.
Ñaaw nga sax te xoolal, xooloo ku rafet parce que sa feeling da nga koo tiital nag de. La ñaaw nga waaye tiital nga ko. Da ngaa yóbbu fitam.
Maa ngi sant Yàlla.
Très bien.
Moom nag ñoo yay donte que ni nag defal nañu teraanga, parce que maa nekk deuxième njëkkim, amul lu ma defalu ci àdduna.
Ñaaw ba pare, waaye moom lañ teg ci kaw instant yi, dafa yëkkati xolu aawo bi si tey lii dafa mën a dagg.
Maa ngi sant Yàlla, defal na ma teraanga nag. Xam naa Sénégal di leen ma xas, waaye doom sama cousin la, bu ñëwee ñaan si ma damay nangu.
Dëgg la.
Amoon si ma bu ko neexee nag mu yéeg mu wax lu ko neex, man loolu dérangé wu ma.
Waaw waaw.
Sant Yàlla.
Très bien, tontu bu soft. Ay waaye ko bu yaay, xam naa ne kële léegi mu woote, waaye dama ko fi xaar.
Bés nekk ne sama njëkkee ñu ngi woon si live bi, wax ko sama jëkkër, sama jëkkër woo ma sax ne ma bu ma la fekk ci kër gi. Ay may bés fan laa jëm?
Pardon?
Sama njëkkee ñoo nekkoon ci sa live bi, nekk de dañoo gis vidéo bi, xam naa détails yi ma joxe moo bëri. Léegi nag sama jëkkër woo ma sànq.
Lan nga waxoon? Luy sa kaa bi? Fàttalikuuma ko de, luy sa kaa?
Maa woowoon ne sama jëkkër bugguma ko, su ma nekkee ak moom du ma yëg dara. Di ko damay continuer yow di gisee teg sama copain bi, yaa ngi dégg, maa ngi njaaloo te bugguma ko, affaire yooyu. Léegi nekk de sama njëkkee ñu ngi woon yow ci kii bi, ci vocal, ci xawma vocal, xawma ci live bi. May bés tey la sama yaay di ma rey, tey la sama yaay di ma rey, may bés.
Léegi sa jëkkër woo la ne la bu mu la fekk ci kër gi.
Waaw, loolu la ko wax. Maa ne si loolu la ma wax, nee na ma maa ne si sama.
Waaw, du yow génn ci sëy bi nga bëggoon, ma chérie, wala?
Waaye ni ma ci génnee laa bëggul, dañ naan dama doon njaaloo, dama nekk ci sëy di njaaloo.
Xarit nag, boo yéegee ci live bu toll nii di nettali loolu nag, di waxuma la dara sax, waaye tôt ou tard dinañ ko doon gis, parce que dinañ la dagg def ko ci TikTok bi, te man sama live YouTube dafay toog YouTube, sama chaîne YouTube. Ah, boo yéegee ci live boo xamante ne TikTok ñu ngi ca, waaw, ña nga ca 15 milliards, YouTube ña nga ca 2 milliards, ak ñi nekk ci suuf di seetaan ak ñi war a dagg live bi di ko rediff, man sama rediffusion YouTube. Kon xam nga ne ku nekk mun naa jot ci live bi. Live bi ñëpp a ngi fi, il faut loolu ngeen xam ko. Boo yéegee di nettali sa kaa, xamal looy nettali ak looy bàyyi, parce que mënoo yéeg nga am jëkkër, am ay nawle, am ti di wax ci live bu toll nii que ne da ngay njaaloo. Ah xarit, nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Ah, changé woo sa voix, defoo dara, nga yéeg ci live bu toll nii nga ne da ngay njaaloo, ñëpp ñu ngi lay dégg. Loolu il faut ngeen comprendre ko sérieusement. Tu t'attendais à quoi? Tu t'attendais à quoi nga yéeg ci live bu toll nii ngay wax lu ah?
Ndeke dafa am keneen ku mu war a takk. Yow daal maa jékki-jékki gis ci sama poste jëkkër 3 millions.
Merci Rosita, ma chérie, bisous naa la.
3 millions, 3 millions. Ndeke moom dafa am ku mu war a takk. Man ma toog di misère ne peut-être situation yi ko jàpp ak.
Ndekete doomaraam bi lim la waroon jox yëpp nga dëndeex yéen ñaar, mu ngi koy économiser pour ñii la ñuy def.
Xam nga nu ma def, maa gis jël 3 millions yi, jël 3 millions yi. Mercredi ba tey mi ngi wër te nekk di ma wax lii réer na. Bi mu jour bi ma ko jël ci mercredi bi laa ko woo ne ko sama yaay dafa feebar nangam nangam, dama ko benn 100 000 francs, mu ne ma yoruma. Fi mu ne nii mënumaa wax am na lu mu réeral. Maa ngi nii toog te doomaram ji mayoon na ma benn terrain, maa ngi xalaat ba xam ma jël ko jox ko sama yaay ñu xool luñ ci def wala ma delloo ko.
Ah, mooy yow loo ko boo ko wuy ma, daa am ñoo xam ne yenn saa yi doo comprendre ba xam ñoom dañoo bëgg a sëy wala. Moo tax ma ne leen sëy du noonu, sëy du noonu.
Sëy du noonu de. Ku mature dëgg ci biir boppam bi moo mën a sëy. Barki Rasulilaay, sa bopp bi bu vidé, sa sëy du yàgg. Allo?
Allo, ma bestie.
Oui.
Ça va, noo def?
Ça va et toi?
My bestie, kaala anite waaye fit bi toogut.
Eh, nettalil balaa fit bi di rëcc, xarit.
Mi ngi noonu. Man damaa sëy sama jëkkër depuis 2019. Yaa ngi dégg ñuy taaba taaba lu ne ñu nekk ci. Léegi nag ñu jékki-jékki benn période temps yi passé, ça fait 3 mois ci ginnaaw. Aawam daal di gaañu.
Massa.
Léegi bi mu gaañoo, mi ngi noonu, bi mu gaañoo après ñu def dëj bi noonu ba lépp jàll. Sama jëkkër daal jékki-jékki changé, ma ne peut-être décès bi moo ko jàpp. Ma ne peut-être décès bi moo ko jàpp, mu jékki-jékki dem ba 1000 francs la may jox par jour dépense.
Añ ak reer.
Ma yor ñaari doom, añ, ndékki, reer. Bu xëyee génn na ba 1 heure du matin daal di ñëw. Bugguma nag mu dégg ma dafa génn, génn ba 1 heure du matin daal di ñëw. Man daal moom bu dafa am habitude bu duggee ci toilette bi dafay faral di wax téléphone. Ma dégg ko muy wax téléphone. Bi mu waxee téléphone fekk na dafa am keneen ku mu bëgg a takk.
E.
Yaa ngi dégg, man dama foogoon ni peut-être kii décès bi moo ko jàpp, affaire yooyu noonu.
Di la di xoolal, damaa yut foofu yëpp ba mu tooy. Billaay bay bay si xoolal. Léegi après si la génn di dem nekkate may ba si oh.
Xam nga ne kii mu ngi ñuy mettre en concurrence ak ñag yi. Jëkkëram jàpp na ko musul yuut. Jëkkëram jàpp na ko ci lal ci néeg musul yuut.
Ci loolu ne yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Man daal maa gis si daal, man maa yor benn cas. Man daal démb man daal dama xamante ak benn waay, benn congolais. Ci congolais bi ñuy doog a gisante nag démb. Léegi xaar xaar ma fàtte sama bakket balaa damay dafa xàppe.
Merci. Xaw na ma yow it sa tur bi kii bi na waa.
Léegi après si lay ànd démb dem ñu seex rapport ak yooyu, mais congolais bi dafa mën ma nekk.
Ñu laalante, ñu laalante xarit, ñu laalante bu coupé laay.
Di laalante, xoolal, damaa yut foofu yëpp ba mu tooy. Billaay bay bay si xoolal. Léegi après si lay génn di dem nekkate may bés si congolais yooyu noonu, nekkate dafa am ay xale yoo xam ne ay góor jigéen lañ may bés si.
Waa.
Man daal maa ànd ak boobu rek ba ci appartement ba. Léegi ba ma àndee ak boobu ba ci appartement ba dugg, mu ne ma fi nekk góor yi la, bul dugg, taxawal nii nga xaar.
Waa.
Man daal xam nga dama sob. Man daal maa yéendu rek gis leen def yaramu neen di lonkante, ma tiit fii Sénégal di Liberté 6.
Waa.
Ma gis leen ñu lonkante rek, ma dama yéendu rek, waaye dama dugal sama bopp rek, dama karocciwaat, dama tiit. May bis ci ay góoru lépp lëmm lëmm laa lay wax nii.
Waa.
Billaay ma gis leen nii ñu lokkante nii di bëggante. Ay góor lañ, ay góor.
Waa, sa copain bi da cee bokk wala bokk ci?
Man kay gis ci loolu ma jaaxal, man bu ci bopp ma jëm.
Yow da nga yaakaar ne moom day ñam ci góor ñi di ñam ci jigéen ñi.
Ah.
Dégg nga ma kay xarit.
Allo.
Dama ne da nga yaakaar ne sa copain bi day ñam ci góor ñi di ñam ci jigéen ñi.
Waaw, man loolu laa yaakaar ni man yee démb maa tudd maa góor jigéen.
Tëdd nga ak góor jigéen waaye yóbbu na la fu la góor musta yóbbu.
Allahu akbar.
Ah, yaa ko fi wax bi ñu soq la ba ngay yuut, kon xam nga ne métti na. Soq la ba ngay yuut. Kon kay kooku góor jigéenam sa réer na ko. Ma ne ko réer na ko di luy loolu. Góor jigéen ñi nga jàpp ne kii góor jigéen la.
Oh, musu góor musu.
Da ngay xool lii rek, da ngay xool lii sénégalais, sa jëkkër sénégalais la woon. Merci Toto, merci Toto. Wuyul congolais yab nañ ñu. Eh Toto du ma ko laal. Merci Toto. Oh là là Toto, je sais pas qui tu es mais j'aimerais bien le savoir. Machallah, t'es trop adorable ma chérie. Dama ne.
May bis xam nga man préliminaire la waa ji mën. Oh.
Xam nga ne kii mu ngi ñuy mettre en concurrence ak ñag yi. Jëkkëram jàpp na ko musul yuut. Jëkkëram jàpp na ko ci lal ci néeg musul yuut.
Mbaa sol nga kawas rek ngay ree noonu.
Man kay, man góor jigéen mais ma jaaxal fu mu nekk nii.
Soloon nga kawas kolle?
Solu ma woon kawas de, waaye dama planning nag.
Ah, pour yow boo planningee rek munoo am benn feebar.
Ah bon, waaw, moo ko dëgg, loolu mën na nekk kay. Waaye maa ngi si nii ba mooy simi sama tubéy tey ma ko.
Wàccal yow. Kii amul jom yow, kii ñàkk jom gi mu ñàkk jom moo ma yéem. Kii kay na wàcc sérieusement lii. Allo.
Sa directeur boobu noonu, man mii jéem na maa iri ci bureau pour ma maccal ko ay bagaasam. Duul la ngay def, dangay fen. Xam naa la bu baax a baax a baax a baax, dangay fen. Yow lañ katta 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 ba nga sonn sa aana lax, ñu lay financé góor gauche, ñu lay financé gauche ak droite, ngay ñëw di duul di fen. Ñi fi ma def yaa ngi si jàmm, ça va. Sama téléphone dafa yàqu, loolu moo tax haut-parleur rek laay mën a def, te yow bëggoo haut-parleur. Promo canapé bi, ndaw soo si dugg naan dafa yore preuve, day fen. Man mii di wax ak yow mii, liggéey naa ci promo canapé bi, liggéey naa fa, mais direct ki mu naan directeur am la moo ko takk, takku ko, dañ koy financé xaalis bu bari. Yow sa directeur boobu noonu, man mii jéem na maa iri ci bureau pour ma maccal ko ay bagaasam. Duul la ngay def, dangay fen. Xam naa la bu baax a baax a baax a baax, dangay fen. Yow lañ katta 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 ba nga sonn sa aana lax, ñu lay financé góor gauche, ñu lay financé gauche ak droite, ngay ñëw di duul di fen. Ñi fi
Témoigner ci xale bu jigéen bi waxoon ne que dañ kaa defal promo canapé.
Waaw.
Man maa nekk premier réceptionniste bi ñu dàq.
Ah, tey lépp leer na. Ok.
Xale bu jigéen boobu, liggéey naa moom un mois, li mu wax yëpp dëgg la.
Baax na daal. Xool.
Ki keneen ki nag, keneen ki xale bu jigéen bi nag, xale bu jigéen bi dugg léegi, xawma lanu ñoom la, wante man jéem naa joindre xale bi. Man mën naa wax sama tur, mën naa envoyé suñu contrat yi ñu amoon, te man dañ maa dàq, dàq ma nii rek, un mois laa fa am ak xale bu jigéen bi. Te ñun jigéen koo dëkkal une semaine mën ngaa xam ci comme, rawatina koo liggéeyal un mois. Gis nga ku jigéen kooku, li mu wax dëgg la, nit ku pur la. Ku jigéen ku njëkk ka, man dund naa ko fa, man un mois laa liggéey ak ñoom, ñu dàq ma. Te suñ femme de ménage de mun naa dugg témoigner ci ku jigéen ki, mun naa wax suñuy tur, bu la neexee ma photo suñu contrat yi envoyé la, def la lépp. Loolu mooy seen jikko. Ki mujjee dugg nag day yàq der. Jéem naa joindre xale bu jigéen bi, mais il paraît que mu nekkul Sénégal parce que day commerce et tout ça, mais numéro boutique am magam laa jot.
Kon yow xale bu jigéen bi woote fii nii léegi léegi, xam nga ko, ki woote woon di menacer nawleem
ba? Moom xaw ma ko, xaw ma ko. Nee na jabaru
directeur bi la.
Nee man mosuma koo gis. Li ma fa liggéey ba dàq ko, ba dàq ba mosuma koo gis. Te magam bi nee na wax na ak moom, dem nañ jël nañ capture yi, mu jëlaat message yëpp supprimé ko, mais magam bi dafa jàng ndax xale bu jigéen bi dafa voyagé jëndi marchandise. Magam bi nee na xale bu jigéen bi envoyé na ay message ci seen numéro commercial bi, def nañ ay capture, tee nañ ko. Xale bu jigéen bi demaat na supprimer message bi yëpp, magam bi envoyé na ma yëpp, bu la neexee mën naa la ko envoyé.
Envoyé.
Di ko menacé nag. Loolu man dund naa ko, te dafa war a xam ne que xawma vidéo moom nee na envoyé wu jëkkëram vidéo yi wala keneen ku mu ab faram la ko doon envoyé. Sénégal bi pays yoon la. Man dund naa loolu li xale bu jigéen bi wax. Moom ku jigéen kooku nañu wax turam, wax ñu lanam la woon, ba xam ñun bañ fa nekkee ma nga fa woon et tout ça. Man loolu laa ab jotee kenn ki ñu dàq ma un mois ci contrat 6 mois laa amoon pour l'instant, maa nekkoon réceptionniste ba. Après nag bi ma demee fanaa ko ba léegi laa pare, contacté naa femme de ménage ba fa nekkoon, ka fa doon yendu, te lu rafet rek la teewaayeel ku jigéen kooku noonu. Kon ñaari nit ba ñett mënuñoo fenandoo wala ñu bokkandoo la ñaar liñ leen dund, te kooku musu faa liggéeyee, musuñu koo xam, muy menacé des menaces à deux balles.
Wuy ma, yow mi woote di menacé noonu, ñaari nit ñëw nañ fi, xanaa kii tam danga koy menacé waale moom mi.
Maa ngi lay envoyé capture yi léegi.
Envoyé ma capture yi, ma chérie.
Maa ngi koy envoyé.
Ñu ngi may envoyé ay preuve. Xam nga yow da ngaa dugg sans preuve, kii mu ngi envoyé ay preuve. Waa kay.
Waaw, baax na, waaw.
Bu ma envoyé pare naa la woowaat.
Ok.
Ndax ñaari jigéen mënuñoo fenandoo ñoo xam ne bokkuñu sax fuñ jóge. Liggéey lañ tase.
Ça, c'est clair. Bii ban kaa la?
Mooy ki doon woote de menacer ki ñu doon defal promo canapé bi. Xam nga dama ne dama lay envoyé ay message yu ko xale bu jigéen bu ko woo di ko ko wan.
Ah, yow yaa menacé woon.
Non, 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 man menacé wu ma de. Man maa nekkoon réceptionniste bu njëkk bi ñëw.
Ah, waaw, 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 yaa woote léegi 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 di confirmer daal.
Waaw, envoyé naa la message. Bu bëggee ma wan la suñu contrat, te man mii di wax sax, xam nga kooku message lañ ko envoyé, mu ne mu am fulla ne dañ koy fay ay droit, ndax seetaan naa lépp, dagg nañ ko dugal si TikTok. Man dañ maa dàq, dañ maa dàq jour mercredi sans dara, te damaa amoon contrat ak ñoom. Mais puisque xale bu jigéen bee lim def booy dëgg, moo wax ak ñoom, dinañ ko fay ay droit. Man nag fayuñu ma, defuñu ma dara. Je suis prête nag pour témoigner ko fépp fuñ mënti dem, ba ci femme de ménage bi woo naa ko. Moom simple la yor, mais nee na pare na moom tamit pour témoigner. Xam ne li ñu wax ci société bu loolu lépp dëgg la. Message yaa ngi noonu, liiral. Kuy menacé kay day dugal preuve, ñu dem fay fayoon doone benn. Waaw, mais merci.
Bon, mënul ma dara de. Mu tëdd sama kaw naan laisse-moi faire.
Banaana pël Fuuta yu gàtt yi mooy ta gàtt te def nii rek mel ni virgule.
Duuf.
Gàtt te duuf.
Ay, noonu la mel. Bu pare nag, comme si ñu fanaan yooyu noonu, je veux dire, dafa nooy. Waaw, ma bëgg a kaa gaaw. En fait, may bett samedi passé daa am ku ma tase woon. Bon, moo mag nag. Te man damaa vierge.
Ok.
Mais dama sob rek.
Ok.
Léegi dañoo tase, daf ma déposé woon ma liggéeyi. Léegi nag mu jox ma carton et tout ça, ne ma après ñu tase. Wax ma deux fois nag, mais comme du gis na ko moo ma mag, après dama xaw a bañ, mais après mu sonal ma, après ñu ànd. Léegi bi ñu àndee, ñu joxante rendez-vous dem Lac Rose et tout ça. Mais paa bi daal moo ma mag.
Boo nee paa bi moo la mag, foofu laa bëggoon ñëw. Ñaata at la am?
Moom mu ngi am ay 45 ans d'après moom lu ma wax.
Ok.
Te man décembre laay matal 20 ans, ko ça veut dire que am naa 19 ans et quelques.
Ok.
Comprendre? Mais comme man xaw ma si.
40 ans, 40 ans mu ne paa la, waa ñëwal.
Ay 45 ans.
Ok, nee na 45 ans paa la. Waa ci yow moom paa la parce que mën na la jur, ñëwal.
Voilà. Léegi moom daal bi ñu demee et tout ça, ñu jël suñu chambre et tout, mais dañu egg rek, genre mu jël chambre, ñu dugg ci chambre bi, waxtaan sax defu ko du coup.
Mu ñëw rek tëb sa kaw di mel ni gaynde gu xiif.
Waaye bestie, je te jure. Ba pare nag, xam nga lu ma ci gën a jaaxal, affaire bi comme si banaana Pël Fuuta yooyu noonu muy gàtt yi. Vu que dama vierge, bon, mais bon, mënul ma dara de. Mu tëdd sama kaw naan laisse-moi faire.
Banaana pël Fuuta yu gàtt yi mooy ta gàtt te def nii rek mel ni virgule.
Duuf.
Gàtt te duuf.
Affaire bi noonu la mel. Ba pare nag, comme si ñu fanaan yooyu noonu, je veux dire, dafa nooy. Waaw.
Yow bii paa bu la paa bi jàppee yow. Ay bu la paa bi jàppee. Baax na. Pare kii nga naan bu dee dangaa jàpp ne 40 ans, 45 ans paa la, bu tëjoog yow ci néeg yow di nga xam ne yow Yàlla ju.
Pare nag lu ma si gën a métti, comme si dama tëdd mel ni ko ñu rendi, sentir wu ma ci dara, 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 dara.
Mbaa nga mel ni néewu 5 jours ci lal bi.
Eh non, je te jure, ba pare dafa mel ni dañ ma tegal plat bu ma gën a bañ ci sama àdduna. Mu naan ma laisse-moi faire, laisse-moi faire, yàkkamtiwu ma dara rek, lu tëru ko rek.
Waaw xarit nag, wuy ma, wuy ma, Collé. Yow ñun boo reetaanee reetaan gi yëpp, ñun fu ñu jëm?
Non, je te jure, parce que boobu ba léegi dama kaa bëgg a expliquer may benn.
Waaw, mais bàyyi ñu ñun tam ñu reetaan, Collé. Sérieusement, bàyyi ñu ñun ñu reetaan. Yow waxal rek ñun ñu ree. Sérieusement, comprendre ñu li ngay wax ndax reetaan yi.
D'accord, est-ce que baal leen ma.
Non, am problème.
Mais daal, en tout cas, loolu moom ma si jaaxal. Léegi man débrouillé naa foofu noonu ba génn fa, wax fa dëgg neex Yàlla. Déjà affaire bi duggul génnul, te bu ñuy génn nee naa ko carrément ma dama vierge. Mu ne ma non, non, bàyyi ko sama loxo, suñu génnee dinaa kii et tout ça. Man tam ok, ma jaay dëgër fit rek ma dem. Mais alhamdulilah sax ndax mënulu ma dara. Tellement affaire bi dafa nooy ba pare daa gàtt.
Kon yow dangaa naroon def ak teg moom bagage.
Non, bon, li ma expliqué moom dafa ma doon tëkku de di expliquer et tout ça. Naa ma soo ñëwee dinaa la def mag, yow bébé nga et tout. Bon, mu xaw a yóbbu sama xel daal, parce que man damay seetaan sa live yëpp. Yaa ngi dégg, ma naan peut-être muy loolu noonu, mais ma yegg daal kii après débrouillé naa ba génn foofu. Léegi
Foo ngeen wala foowu leen?
Kooku xaarul sax may besti yi, xam nga man loolu laa teg.
Fooyewu la, defu la dara. Yow de kon buñ la naroon de, yow buñ naroon jël sa ndaw di nga xam ne lépp dëgg la yow. Kenn fooyewu la sa aana tooyu utiliser woo dara, mu ñëw rek di bëgg a dugal ci sa biir ay dina saf sàpp ci yow, waaw.
Ba pare nag affaire baa ngi gàtt ba pare nooy, mu tëdd sama kaw këcëg këcëg naan ma laisse-moi faire, laisse-moi faire. Su ma buuxee ba sonn ma naan ma laisse-moi faire. Léegi nag après débrouillé naa foofu noonu.
Buuxoo ci ba sonn kay, wuy man Collé, nañ waxante dëgg, de toi à moi mooy buux yooyu nga naan déedéet ci si kii buux yooyu te naan ko kat defal waa si yooyu la di ma ne ko yooyu ngay def buuxu buuxu buuxu, vas-y buuxu, vas-y, tu m'intéresses, fi nga nekk baax na, continuer, buux yooyu la mu yéena maa fa nekkoon ni ma ne ko ni ma koy duulee maa ko fekkee, ñëwal.
Moom nag problème la, loolu rek la am problème, mais bon dafa yor nag, dafa yor te daa tàlli, mais débrouillé naa ba.
Xaalis mën na lu ne.
Def sama poche.
Xaalis mën na lu ne, barke Rasulillah, xaalis mën na lu ne.
Léegi nag man solution laa doon ut parce que moom daf ma invité waat samedi demain.
Est-ce que xam nga ne bii paa bu ñëwee dina la tëddee?
Kooku mënuma dara.
Eh Collé, wuy ma, magay wax ak yow de, comme nee nga kooku paa la, man moom maa nga ca 35, léegi ma egg 40, kon man mii meer laa. Mu ngi noonu Collé. Paa boobu xam nga bii paa daa ñëw won la lappax lappax nga waaw nga koy ngay mokewu daal, waaw, parce que gis na ne tu te fous de lui. Waaye gis nga bii paa buy ñëwaat, lépp luy dëgër luy may góor kàttan rek dina ko àndaale. Loolu moom sinon ne ñëwaatal fii nee ma bis si duur rek ngay def. Kii de dina la parel yi pare yu rëy yow.
Non, def ma tëkkuwaat nag, dama bu ñu tasewaatee et tout ça, te moom mooy choisir fi, parce que fii man maa ko choisir, nee na moom mooy choisir encore fi ñuy dem et tout. Léegi nag damay wax dama doon solution, wala ma dem wala ma toog.
Kan?
Parce que bu
Yow yaay kii dem yow, luy lii man ngay jommal nii yow, ñun ngay teg di yow Collé, yow yaay kii dem yow. Xaalisu paa boobu mu lay jox dina la tax a dem. Bu la doon tëddee 100 ans quatre dimanche sax, yow di nga dem yow. Ah yow tamit xaalis bi la, ma ne ko xaalis bi la. Wuy ma.
Non, moom moom mën na joxe.
Wuy ma, sol na sol kawas, dégg nga.
Non, même bi passé ça daa sol kawas man sama yaay dafa may lool noonu.
Ok, c'est bien kon.
Ok, merci beaucoup.
Allez bi wuy ma, andi ñu retour nag. Ah, retour na am ndax xam nañ ne dem dina am, kon na retour am rek. Fii lañ ko waxtaanee, kon nañ ko waxtaanaat rek.
Waaw.
Yow bii paa bu la paa bi jàppee yow, ay bu la paa bi jàppee.